بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Gannaaw bi ñu sante Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen balu xaq. Tey ñaan sunu boroom subhanahu wa taala boole ñu jéggal. Ñu ngi ñaan sunu boroom bis bu sell bi nga xam ne mooy sangu besi, lépp lu ñu ci jëf ci lu baax mu fulal ñu ko te nangul ñu ko, lépp lu ñu ci jëf ci safaan mu jéggal ñu ko ba soppil ñu ko aw yiiw. Loolu yomb na Yàlla. Mbokk yi, xutba bii nga xam ne ci arab lañu ko bind, moom lañu bëgg a firi ci wolof ngir mbokk yi gën koo mën a jariñoo. Tey nag insha allahu taala ñoo ngi waxtaane xaajatul muslimina ila rahma wa tarahumi fi ma baynahum, yittewoo gi nga xam ni jullit ñi yittewoo nañu ko yërmande Yàlla subhanahu wa taala, ak yittewoo gi nga xam ne jullit ñi yittewoo nañu ko yërmande ci seen ay diggante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni jullit ñi boo leen di xool yaa ngi leen di xàmmee ci seen yërëmante ga. Jullit bu ne ëmbal yërmande mbokkum jullitam. Jullit ñi boo leen di xool yaa ngi leen di xàmmee ci seen soppante ga. Jullit bu ne ëmbal mbokkum jullitam cofeel. Jullit ñi boo leen di xool yaa ngi leen di xàmmee ci ñeewante gi nga xam ne jullit bu ne am na ko ci mbokkum jullitam. Ba day mel ni daal benn jëmm ju ànd ak ay cëram, benn cër bu ca jàmbat dana woo mboolem cër yi ca des ci ñàkk a nelaw ak siburu. Xam ngeen ni mbokk yi, nit bu ay bëñam bu bëñam doon metti rek fi ne bët yi dana ko jàppale ñàkk a nelaw, ndax bëñ yuy metti ak nelaw ànduñu. Nit bu bëñam doon metti rek biir dana ko jàppale ñàkk a lekk, ndax bëñ yuy metti ak lekk ba suur ak naan ba màndi ànduñu. Nit bu bëñam doon metti tey rek tànk ya dana ko jàppale ñàkk a doxi, ndax mettitu bëñ ak doxi dem fi nga bëgg a dem fépp ànduñu. Kon jëmmi nit benn cër bu ca feebar, cër yépp dañuy maase jàppale ko ba mu jóg ca. Jullit ñi nag misaal moomu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wanee, lu ci dal ab jullit, jullit yépp dañu war a taxaw ci wetam ba mu teqalikoog moom. Tey nag mbokk yi, ñu bari ci jullit ñi wala ñenn bala ñuy xëy am mbégte mbaa seen xol sedd, ñu déggub jullit ciw metiit mbaa jafe-jafe mbaa xat-xat. Xebante bi bari na lool, weddante bi bari na lool, tey xastante bi bari na lool, xaccoo bi itam bari na lool. Te moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yaroon sunu maam yu sell ya di sahabatul kiram ci ñu bëggante ci seen diggante, ba Yàlla nett loolu ci alquran wax ni ashiddaau alal kuffaari ruhamaau baynahum. Ñoom dañoo taroon lool ci yéefar yi bu ñu waree xeex ak ñoom, bu ñu waree jàppante ak ñoom, waaye dañoo yërëmante woon lool ci seen diggante ya. Tey nag mbokk yi, rayante bi bari na lool ci àddina bi, rawat na suñu réew. Saa boo xëyee ñu ne rey nañ nit mbaa rey nañ ay nit. Tey ji mbokk yi, xëccoo bi bari na lool, weerante bi bari na lool. Ñoo ngi tàmbali suñu kàddu sax ci tiislu ak a massawu mboolem sénégalais yépp ci tiisu metti wi nga xam ni moo dal askanu Sénégal wépp ca hôpital boobu ñu tudde Maam Abdou Aziz Sy Dabakh ca dëkk bu sell boobu di Tiwaawan. Ñu jot xibaar ni 11 nit dañu faa faatu di ay ndaw, te la leen yóbbu mooy ak lakk. Ñu ngi ñaan sunu borom tabaaraka wa taala nag tiis woowu, mettit woowu, Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na Yàlla may seen ay wayjur xol buñ ko mën a muñee. Yàlla na Yàlla may seen ay wayjur wuutal leen leneen, ña dem Yàlla yokk ci ñoom yërmande. Te tiis yu mel noonu ñoo ngi ñaan ci sunu borom tabaaraka wa taala Yàlla bu mu amati ci Sénégal gi yëpp, Yàlla bu mu amati ci àddina bi yëpp. Kon yërmante daal lu am solo la, incha allahu taala dana feeñ ci biir xutba gi. Ñu tàmbale ko ci tudd turu sunu borom tabaaraka wa taala, Yàlla mi yërëm lu ko soob ci mbindeefam yi àddina ak alaxira. Di sant Yàlla mi nga xam ne mbooleem cant yépp Yàlla moo ko moom. Ñoo ngi kañ sunu borom tabaaraka wa taala, Yàlla mi nga xam ne mboolem nguur yépp moo ko moom. Ñoo ngi màggal sunu borom tabaaraka wa taala, Yàlla mi nga xam ne mboolem yiw yépp Li baax lépp mi ngi ci loxoom. Ñoo ngi bàkk sunu boroom tabaraka wa taala, Yàlla mi nga xam ni mboolem mbir yépp ci moom lañu ko war a delloo. Ñoo ngi toroxlu ci kanamu sunu boroom tabaraka wa taala, Yàlla mi nga xam ne xam-xamam ak yërmandeem daj na ci lépp. Maa ngi seede ni amul benn Yàlla bu jaamu ga di jariñ, ñàkk gaa jaamu ga di lor ku du Allah. Duñu ko bokkaale kenn, duñu ko bokkaale lenn. Maa ngi seede ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu sunu boroom la, di ab yonentam bu mu yónni ci nit ñi, muy yërmande ci mboolem mbindeef yépp. Amma baad, fa ya ibadallah, innana maashira almuslimina ala ixtilaafi alwanina wa ajnasina wa buldanina wa amarina fi hajatin kabiratin ila an natarahama fi ma baynana kasira. Mbokki jullit yi, wuute gi ñu wuute ci aw melo, kii ñuul, kii xonq, teewut ñu aajawoo yërëmante ci sunu diggante yi. Mbokk yi, wuute gi ñu wuute ci wàllu xeet, kii ni man séeréer laa, kii ni man wolof laa, kii ni man pël laa, wuute goog gépp teewut ñu aajawoo yërëmante ci sunu diggante yi. Mbokk jullit yi, wuute gi ñu wuute ci réew yi ñu dëkkee, kii ni man Maroc laa dëkk, kii ni Mauritanie laa dëkk, kii ni Sénégal, loolu lépp teewut ñun jullit ñi ñu aajowoo yërëmante ci sunu diggante yi. Mbokki jullit yi, wuute gi ñu wuute woo ci wàllu ay at, kii am 10 at, kii am 60 at, kii am 20 at, ak wuute goog gépp teewut ñu aajowoo yërmande ci sunu diggante yi, aajowoo gu bari lool. Wa an yarhama ba'duna ba'dan kasira. Mbokk yi, ñenn ci ñun de dañoo aajowoo yërmandek ñenn ci ñun ci lu bari lool. Ñi am doole, ñi néew doole aajowoo nañ seen yërmande. Ñi am wér-gi-yaram, ñi wéradi soxla woo nañ seen yërmande tey. Ñi am alal, ñi ñàkk soxla woo nañ seen yërmande. Wa an nakuna min arruhama, kon war nañoo góorgóorlu bay nekk di bokk ci ñiy yërëmante. Ko am wér-gi-yaram ba ci ki Yàlla muuri bëtam sax soxla woon a yërmande njàccaar bi nga xam ne mi ngi xool, ndax moo ko war a moytul kàmb yi, moo ko war di jéggil tali yi, moo ko war di moytul bépp danger. Mag ñi, ndaw ñi soxla woon nañ seen yërmande, ndax ñoo leen war di yar, def ci ñoom yar bu baax ba nga xam ni lii xew tey di rayante bi, lii xew tey di ñàkk kersa gi, ñàkk teggin gi na ci mbedd bi man feetu xoo. Wa an takuna xulubuna mali'atan bir rahma. Mbokk yi, kenn ku ne ci ñun dafa war a wut ab yar te yar ci boppam ba def ab xolam mu fees dell ci yërmande. Lu mu talee nit, lu mu tanee nit man koo daal di yërëm. Bu ko Yàlla joxee alal, mu man cee yërëm ñi ñàkk alal. Bu ko Yàlla joxee wér, mu man cee yërëm ñi wéradi. Bu ko Yàlla joxee kattan, mu man cee yërëm ñi nga xam ne dañoo ñàkk kattan. Iz huwa wasfu ahlil iman, ngir yërëmante kat loolu mooy melaw ñi gëm Yàlla. Jullit ñi dañ leen di xàmmee ci yërëmante gi nga xam ne moo nekk ci seen diggante. Wér nañu jàng ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ni taral muminina fi tarahumihim wa tawaddihim wa taatufihim kamasalil jasadi iza staka minhu udwun tadaa lahu sairul jasadi bishahri wal humma. Nee na jullit ñi daal dañoo war a mel ne jenn jëmm joo xam ni cër bu ca am mettit na muy woowee mboolem cër yëpp ñu jàppale ko. Jullit ñi noonu lañ war a mel. Jullit waru di kontaan ak di bég ci tiis wu daal ci mbokki jullitam. Jullit waru di kontaan, xolam di sedd ci naqar wala mitit wu daal ci mbokki jullitam. Waaye la waroon jullit kay mooy bu tiis wala naqar dalee mbokkim jullitam, mu taxaw ci wetam, ànd koog moom ba lépp sedd. Loolu daal moo nekkoon jikko ji nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam amee woon, yar ci saxaaba yu tedd ya radiyallahu anhum, ba Yàlla nettali ko ci Alquran, suratul Xujuraat, aya 28, 28. Yàlla ni Muhammadun Rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum. Nee na Muhammad daal ndawul Yàlla la, ab yonent la, waaye nee na ñi ànd ak moom di ñi mu yar ci diine, ñooñu daal bu xeex ak yéefari jotee da nga naan ñii ñu dëgëri xol lañu, dañuy corante ay jaasi di rendante ak ñoom. Waaye bu ñu dellusee ci seen mbokk jullit nag, kenn ku ne dafa ëmbal mbokk jullitam cofeel ak bëggeel ak ñeewante gu rëy rëy. Wa rahmatuna li ba'din wa tarahumuna fi ma baynana min a'zami ma nastajlibu bihi rahmatallahi lana wa bina fi dunya wal axira. Mbokk yi, yërëm gi nga xam ne ñenn ci ñun dañ koy yërëm ñenn ci ñun, loolu de bokk na ci li gën a rëy ci liy xëcc yërmande Yàlla ci ñun àddina ak alaxira.
Kon jullit day tax, day bokk ci lii tax Yàlla yërëm ko, mooy ku mu tane mu yërëm ko. Koo tane ci alal nga dimbali ko, koo tane ci doole nga dimbali ko, koo tane ci wér nga dimbali ko, loola dana tax Yàlla subhanahu wa taala daal la yërëm. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni arrahimuuna yarhamuhum Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fi sama. Nee na ñiy yërëme daal Yàlla subhanahu wa taala dina leen yërëm. Kuy def loo tanee nit yërëm ko, loo tanee nit dimbali ko, Yàlla dana la yërëm, Yàlla dana la dimbali. Mu ni yërëm leen ñi ci suuf, ki ci kaw yërëm leen. Ki nga yilif ak ci anam boo ko mën a yilifee, ki nga bokkal nekk ci kaw suuf di dund, yërmande boo mën a am ci moom, Yàlla subhanahu wa taala dana la yërëm, te yërmande Yàlla moo gën a dijji, moo gën a rëy. Jàng nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey mu ni man laa yarhamu naasa laa yarhamu llahu azza wa jalla. Ku dut yërëm nit ñi, nit ñi nga tane, Yàlla subhanahu wa taala du la yërëm. Te mbokk yi, nit ku nekk soxla na yërmande Yàlla subhanahu wa taala, nit ku ne soxla na njéggalu Yàlla subhanahu wa taala, nit ku ne soxla na Yàlla dàq ko ci sawara ba du fa teere. Koor gi ñu génn, ni ñu ko sallallahu alayhi wasallam jàngale mooy ñetti xaaj la. Fukk yu njëkk yi yërmande la, fukk yi ci digg bi njéggalu Yàlla subhanahu wa taala la ci jaam bi jëlee, fukk yi mujj yi jaam bi mi ngi ciy jëlee atqum minan naar, moo ñu jot ko ci safara, génne turam ci waa sawara. Loolu lépp ab jullit soxla na ko. Jàng nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey mu ni irhamu turhamu waghfiru yaghfiru lahu lakum. Nee na yërëme leen, bu ngeen yërëmee Yàlla dina leen yërëm. Jéggale leen, bu ngeen jéggale Yàlla jéggal leen. Nit dalay def loo mën a faj sax ci saasa, nga ne ko yërëm naa la te Yàlla tax. Yërmande googu mooy tax Yàlla yërëm la. Nit dalay def lu metti loo mën a faj ci saasa, nga ne ko baal naa la, baal googu nga ko baal dana tax Yàlla subhanahu wa taala baal la. Bal hatal xayawaanu in rahimnaahu rahimana Allah, fa kayfa bi rahmati insaan. Mbokk yi, jëlale naa nit sax ba ci mala yi, muy xar yeeg nag yeeg bëy yeeg fas yi sax, boo amee ci ñoom yërmande, loolu day waral Yàlla subhanahu wa taala daal di lay yërëm. Comme am xar nga yërëm nag, Yàlla yërëm la, kon boo yërëmee nit waxaale wuñu ko. Bal kayfa ida kaana hada al insanu alladi rahimnaahu muminan billahi wal yawmil axiri. Comme nit ci boppam ngay yërëm, nit ku moo xam julit la, moo xam yéefar la, kum ci mën a doon ci nit ñi, boo ko yërëmee Yàlla yërëm la. Rawatina nag nga yërëm nit ki nga xam ne julit la, gëm Yàlla, gëm bis penc, kon waxaale wuñu ko. Kon boo yërëmee mala, Yàlla yërëm la. Boo yërëmee nit, Yàlla yërëm la. Boo yërëmee nag rawatina nit koo xam ne jullit la, Yàlla subhanahu wa taala dana la yërëm. Waxat saxa ana rajulan xaal, wér na benn waay ñëw ci benn bis ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: ya rasulallah, inni la arhamu shaata in adbahuha. Man daal damaa am yërmande ci ab gàtt bu ma koy rey, bu may rey sax xar dama koy yërëm, dama koy ñeewant. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu ko ni ko: wa shaatu in rahimtaha rahimakallah. Amul benn sikk sàkk ci ne gàtt boobu ngay rey yërëm ko sax dana tax Yàlla yërëm la. Kon ba ci booy rey gàtt yërëm ko sax, loola day waral nit ki sunu borom tabaraka wa taala daal di koy yërëm. Jàng nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni man rahima walaw dabihata xusuurin rahimahullahu yawmal qiyaama. Nee na kuy rey donte picc la, am picc sax boo koy rey am ci moom yërmande, yërëm googu nga koy yërëm ak ñeewant gi, loola dana tax Yàlla yërëm la, dana tax Yàlla am ci yow ñeewant. Wér nañu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy nett li benn xista ni anna rajulan ra'a kalban yakulu thara min al atasi fa axada rajulu xuffa fa ja'alahu yaghrifu lahu bihi hatta arwaahu fa shakara allahu lahu fa adxalahu aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi nett li mag ñi benn bis ni leen dafa am benn waay boo xam ni dafa fekk benn xaj mu mar bay yalkat ci suuf ngir warum ndox, mu mar bay muucu suuf si ngir wun ndox mu naan moom xaj bi. Waa ji daal di jël aw dàllam, dàllu botam, daal di dem tànk ca ndox ma di ko jox, di ko jox, di ko jox, muy naan ba màndi moom xaj boobu. Bi loolu xewee, nee na Yàlla daal di gërëm waa ji, sant ko ci jëfam jooju ba tax mu dugal ko àjjana. Kon ki ñeewante ba ci mala sax di ko toppatoo, di ko faj, boo ko mënee faj, di ko xontu ak di ko dimbali, loola dana waral Yàlla subhanahu wa taala may jaam bi àjjana, dana waral Yàlla yërëm ko. Li wér te woor mooy moom sallallahu alayhi wa sallam deñ na ba set wicci, amut soxla ci ki nga xam ni bokkut ci ñuy yërëm ndawi jullit ñi. Ndawi jullit ñi ku leen yërëmut, weguloo seeni mag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam deñ na ci yow, jullit ñépp maase nañ deñ ci yow. Kon dey xam ngeen ni li ñu dégg fan yi ci xale buñ ni 3 at wala 4 at la am, ñu sotti ko diw gu tàng. Ka ko def loolu de xanaa yërmande yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jullit ñi dàq nañ ci jëmmam. Ba ñu ko laajee lan la wax, mu ni xale bi dafa dul dégg, dafa bari wax, dafa dëgër bopp. Waaw, xale bu dëgër bopp ne woon naa jàpp yóbbu ci sëriñ daara ba mbaa mu yóbbu école.
Ñu yar, waaye ngay tàngal diwlin di ko ko sotti. Te ka ko def ba ñu wax ba ñu vérifié, ñu ni wax nañ ni tànta la ci moom. Tànta bu ma juumut mooy wujj yaayam, yaay la ci moom, mu bokk ak moom kër gi. Waaye bu ñu xoolee tam ñàkk wormaal mag gi xew ci jamono tey, lu mag wax rek xale mën a taxaw daal taxaw saasa daal di koy weddi, mbaa wut lum ca catal. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqir kabirana. Bokkul ci ñun ki nga xam ne yërëmut suñuy ndaw, amut ci ñoom benn ñeewant, bokkul ci ñun ki nga xam ne wegul suñuy mag. Anas ibn Malik radiyallahu anhu mi ngi nettali ni maa raaytu ahadan kaana arhama bil iyaali min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na man daal gisuma kenn nit ku ëpp yërmande ci njabootam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daal ay doomam daf leen doon moytul danger, du leen seetaan ñuy dugg ci yenn lor yi, du leen seetaan ñuy dugg ci yenn danger yi. Ay jigéenam, ay njabootam, waa këram, ba ci surga yi liggéey ci këram sax, Anas mi ci la bokkoon, ñoom daf leen doon moytul bépp danger, di leen teg ci lépp yoonu lépp lu baax. Kii da xam ngeen ne du jël loxo mukk di fekk kuy liggéey ci palaasam mu di ko rendi. Waaye yow bu fekkee da nga rendi nit wala nga jam nit, ñu wax la nga ni dama bëgg a ngénte, yow yaa ngi xinte woo sagal bakkan daal di tuur bakkan. Amma diggante sagal bakkan mooy ñoŋal bakkan ak tuur bakkan, nga dem tànn tuur bakkan ngir ñoŋale ko bakkan, loolu doy waar la mbokk yi. Te ba tey kooku bi ñu seetee nee nañu ab jigéen ñaaleem la woon boo xam ni xëy na sax ku daan liggéey ak moom la woon. Moo tax dañuy wax insécurité, insécurité, état bi mënuñu nit ku nekk ñu tofal ci ginnaawam police. Li ñu war a def mooy yaraat nit ñi. La Sëriñ Tuubaa waxoon ni nit ku nekk dafa war wut ab yar te yar ci jëmmi boppam. Ndax dafa wax ni nit ñi mënee su leen a maase ñoom ñëpp yar leen ci benn yar. Bu dee fukki bàyyuma la, fukki xar boo leen jiitaloon mën ngaa yor benn yar di leen ci jubbanti, fu la neex ñu jëm fa. Waaye bu doon fukki nit la, fukki yar ngay wut, ndax nit ñi kenn ku nekk jikkoom, kenn ku nekk xelam ak ni muy xalaatee. Kon nit ñi ñoo war a yar njaboot gi, waaye fexe ba yar seen jëmmi bopp ba nga xam ne lu ñu ñàkk daal di mën a doyloo Yàlla subhanahu wa taala, lu ñu am ñu mën koo sant Yàlla. Waaye su fekkee yow li ngay wut rek mooy toñ nga fi tey, def nga fi xewu fi kenn defut, yaa fi nekk ñu lay staté ka WhatsApp nangam nangam rek, nga bëgg loola, xëy na ni diw da koy def wala diw da koo am, amuloo ko ba tax nga dem di jël bakkan, yow de réere nga kàttanu sunu borom subhanahu wa taala, waaye réere nga danse bi nekk ci ray bakkan te tey ko. Fa ya ibadallah, bokk na ci liy wane ñeewante gi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala da koo ñeewante mbindeef yi nag, ak yërmande gi Yàlla am ci ñun, mooy Yàlla daal ab jéggalekat la. Nit lu bàkkaaram mën a rëy, donte dafa fees suuf ci ay bàkkaar, bu ko tuubee Yàlla daal di koy jéggal te du ci faale dara. Ni mu ko waxee, Yàlla wax na ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam jot li mu ni sama jaam bi bu defoon bàkkaar bu fees suuf dell, bu ma tuubalee ma jéggal ko te du ma ci faale dara, du ma ci rëylu dara. Kon nu bàkkaar mën a toll Yàlla mën na koo jéggale. Kon loolu day wane yërmandeem. Bokk na ci liy wane yërmande Yàlla subhanahu wa taala mooy aaya ba mu wax ci suratul Araf, aaya 55 ba ak juróom, 55: wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Sama yërmande daal daj na ci lépp, sama yërmande yaatu na ci lépp. Wasi'at fi dunya al barra wal fajir wa hiya yawmal qiyamati lilladina taxaw xaasa. Bu dee yërmande Yàlla ci àdduna nag, ku baax ak ku bon ñoo ci maasi yam. Kii def wàllu góor jigéen ak ki ne ci jumaa ji julli, ñoom ñépp ay jot ci yërmande Yàlla. Dañuy noyyi duñu fay dara, dañuy lekk muy rees duñu fay dara, dañuy bëgg a tuur ndox tuuri ndox duñu fay dara, dañuy bëgg a nelaw tëdd nelaw duñu fay dara. Yërmande Yàlla daal ci àdduna, ñu bon ñeeg ñu baax ñépp a ci maase mbokk yam, mooy arrahman. Waaye yërmande Yàlla keroog alaxira nag, ca bis penc ci keroog, ca atte ba keroog, Yàlla da koo jagleel ñi ko ragal, mooy ñi ko gëmoon doon ko jaamu te wéetal ko. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Yërmande Yàlla subhanahu wa taala làmboo na mboolem àdduna bi yépp. Ci yaatug yërmande Yàlla googu, rahima naasu biha ba'dum ba'da, ñenn ci nit ñi ci la ñuy yërëme ñenn ci nit ñi. Boo gisee nit am góom sax, nit ki naan dama koo yërëm, dama koo ñeewant, loolu lépp mi ngi dugg ci yërmandeg Yàlla. Kon nit yërëm nit ñi, yërëmante gi ñu yërëmante seen diggante, loolu dafa dugg ci yaatu gi yërmande Yàlla yaatoo. Rahimat biha al Ummu waladaha wal Abu awlaada. Yërmande Yàlla yaatu gi mu yaatu ci la yaay di yërëme doom. Yaay ko am yërmande ci doom la, nu doomam mën a mel du ko wàcc, du ko sànni, du ko boddi. Loolu lépp dafa dugg ci biir yaatu gi yërmande Yàlla. Yërmande Yàlla ni mu yaatoo ci lay baay di yërëme doom.
Wa rahima bihal kibaaru shigaar, yërmande Yàlla ni mu yaatoo ci la mag di yërëme ndaw. Mag mi naan ndaw li dama ko yërëm, mi ngi raam jëm ci xal yi wala mi ngi raam jëm ci kàmb gi, nga dox digganteem ak moom ngir yërëm ko. Loolu dafa dugg ci biir yaatu gi yërmande Yàlla yaatoo. Wal xayawaanu rahima bi al xayawaan, mala yi sax yërëmante gi ñu yërëmante ci seen diggante mi ngi dugg ci yaatu gi yërmande Yàlla. Ndax am picc léeg-léeg góom dal ko rek mbaa deret génn ci moom, picc yépp maase wër ko, du ñu dem. Aw mala yi dox ci àll yi, bëy la, xar la, nag la, léeg-léeg mu génne deret sax mala yépp daal di koy wër ngir yërmande. Loola mi ngi dugg ci yaatu yërmande Yàlla. Ay yu baree bari ci alquran yu toftaloo nag ñëw na di leeral yaatu gi yërmande Yàlla yaatu. Bokk na ca la Yàlla wax ci suratul Baqara 62. Falawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu la kuntum min alxaasirin. Bu du woon Yàlla ngëneelam ak yërmandeem gi mu leen yërëm de, di ngeen bokk ci ñi perte ñi. Ku Yàlla yërëmul rek nga perte. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ Yàlla yërëm. Yàlla nga wax suratul Baqara aaya 159, 159: wa ana tawaabu rahim, man Yàlla ab jéggalekat laa, ab yërëmekat laa. Ba ci aay yi nga xam ne sax tudd na baatu yërmande Yàlla ci alquran, boo ko doon seet, ak aay yi tudd lii tegtale yërmande Yàlla ci alquran, boo ko doon seet, jéggi na 200 aaya ci alquranu karim. Aay yi tudd directement baatu yërmande Yàlla ak aay yi tudd lii tegtale yërmande Yàlla, boo ko doon xool, jéggi na 200 aaya ci alquran. Kon loolu li muy tegtale mooy Yàlla yërmandeem lu yaatu la ci jaam ñi. Bal sax aay yi Yàlla tuddee yërëm gi mu yërëm mbindeef yépp ci àdduna, ku baax ak ku bon boole ko, boo ko doon xool ci alquran toll na ci 57 aaya, 57 ci ay aaya. Loolu li muy tegtale mooy Yàlla yërëm na lool mbindeefam yi. Yàlla nag tudd gi mu tudd baatu arrahim, muy yërëm gi muy yërëm ñi ko soob ëllëg alaxira, boo ko doon xool ci alquran mat na 100 aaya, 100 aaya yoo xam ni aaya bu ci nekk di nga fa fekk li Yàlla tudd ci li muy tegtale jaam bi yërëm gum ko nar a yërëm ëllëg alaxira. Kon loolu li muy wane mooy yërmandeeg Yàlla yaatu gu mu yaatu. Ba ci aaya boo ubbi ci alquran, aaya ba ca njëkk dafa koy ubbee ñaari yërmande yëpp boore ko. Ci ñi jàpp ci alquran ni bismillahi rahmaani rahim aaya la, am na ci jullit ñi ñu jàpp ci seen jàngat ak seen xam-xam ni bismillahi rahmaani rahim aaya la ci alquran. Ñi jàpp loolu ñoom dañ naan kon aaya bu ne ci alquran Yàlla tudd na ci arrahman, tudd ci arrahim. Baatub yërmande nag melo la woo xam ne dafa daje taxaw moom sunu borom subhanahu wa taala jotale ko mboolem mbindeef yëpp, àdduna ak alaxira. Lii moo tax nag laa juusu li maxluqin xattu an yusammiya nafsahu bi Rahman, mooy daganut ci nit mu tudde boppam arrahman. Doo dégg mukk kun la man maay arrahman, loolu daganut ci nit mu tudde boppam arrahman. Nit nag dana tudd abdurrahman, tur bu rafet la, waaye nit du tudd arrahman kese du ko tudde boppam, loolu daganut ci sariya. Ndaka noonu daganut sax ci nit ñu koy woowee arrahman, mooy daganut mu tudde ko boppam, daganut ñu tudde ko arrahman kese yam ca. Daañ ko woowee abdurrahman, Abdullahi wala yu demee noonu, wala Abdul Wahab, waaye arrahman kese daganut ci nit ci sariya mu tudde ko boppam, daganut ci nit ñu tudde ko ko. Li moo tax sunu borom doon wax ca suratul Isra 108 ba 108 ni qul udu llaha aw udu Rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Yow yonent bi saa sallam, bu la neexee woo ma ci sama tur wi di arrahman, ba ma woowee ci arrahman ma wuyu la. Bu la neexee sax woo ma ci Allah, boo ma woowee ci sama tur wi Allah ma wuyu la. Ñaar yëpp daal boo ma ci mën a woo, woo nga ma ci tur wi rafet yi. Ba yéefari sax dañ doon wax naan waaw, yonent bi saa sallam moom ñaari Yàlla la am xanaa, bu tayee mu woo Yàlla am ci tudd arrahman, bu ko neexee ëllëg mu woo Yàlla am ci tudd Allah. Moom daal day mel ni ñaari Yàlla lay jaamu te xamu ko. Yàlla ne ayyamma tad'u falahul asmaul husna, buñ ma mën a woo ci ñaari tur yooyu bokk ci sama tur yu rafet yi. Kon Yàlla des na ko woo arrahman, des na ko woo Allah. Sunu borom tabaraka wa taala ku dijj ay may la, ku yaatu yërmande la ci ki nga xam ne ragal na ko di jëf-jëf ju baax. Lu bàkkaaram rëy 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 rëy, bu tuubee Yàlla da koy jéggal. Loolu day wane yërmande Yàlla, ndax Yàlla masalan su defoon ku def bàkkaar wala njuumte mu defal la benn ñaas wala benn tomb wala benn picc, di nga gis ci mbedd mi kuy dox yaramam fees dell ak i ñaas-ñaas ak i picc. Waaye nit day dugg ci ruq def garaawaaleem gu rëy, def bàkkaaram bu rëy, bu génnee ku mu ko waxut du ko xam. Kon loolu day tegtale yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Kii rey soxna si ci Pikine, wax nañu ne ba mu defee xew-xew bi ba pare dafa dem ànd ak mbooloo ma di jooy ak di daanooy gànjiri foofu. Kon kooku xamuñu noonu moo ko def. Ña ko xamoon di ko defal ca jamono jooja, suñu xamoon ne moo ko def moom dana fekk soxna si ca ngoon googu. Loolu dafa bokk ci lii tegtale yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Bi la hadis dafay jigele Yërmande Yàlla, Omar ibn Xataab mooy nettali, nee na daal dafa am benn jigéen boo xam ne dañ ko jàpp ci xare. Xare dafa xew ñu jàpp, xare dafa xew ñu jàpp, ñu gañe leen, jàpp ca ay nit ni mu doon amee. Bi yoon nag ñu jàpp koo xam ne jigéen la. Bi ñu koy ndee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jigéen ji fekk dafa am doom. Doom ji mi ngi toll ci mu koy nàmpal, ween waa ngi diis ndax bëgg na nàmpal doomam te gisu ko, soow mi fees dell ci ay weenam, mi ngi loru. Kon nee na muy wër doomam ba Yàlla wan ko ko mu gis ko, daal di koy téye ba mu dëgër moom doomam jooju, daal di koy jël taf ko ci dënnam di ko nàmpal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko xool ba yàgg mu wax ni: atarawna hadihi taarihatan waladaha fi naar wa hiya taqdiru ala dalika? Ndax yaakaar ngeen ne soxna sii ni mu soppe doomam ji dana ko jël di ko dugal ci sawara wi, te fekk moom tay na ko, am na ci kàttan? Ñu ne ko laa Yàlla, laa ya rasulallah. Mu ne fa wallahi lallahu arhamu bi ibadihi min hadihi bi waladiha. Maa ngi giñ ci Yàlla ni Yàlla moo ëpp yërmande soxna si ci doomam ji. Ma giñaat ci Yàlla ni Yàlla moo ëpp, am na yërmande ju ëpp ji soxna ji am ci doomam ci mbindeef yépp. Kon loolu day wane ni Yàlla am na yërmande ci mboolem mbindeef yépp. Boo gisee mu yónni ay yonent, wàcc ay téere, def ci ay nit, def ci ay dënn nit xam-xam, ñuy xamle di wax lii la bëgg, lii la bañ, lépp yërmande Yàlla rek lay tegtale. Ndax bu sooboon Yàlla kat, nii mu ñu bàyyee ci àdduna ñuy def, mu ñuy jéggal, ñuy juum tey, mu ñuy jéggal, ñuy wér tey, ëllëg mu wéral ñu. Bu sooboon Yàlla dara ci yooyu mën na ko ci bañ a fekk. Sàkk ñu sax, bu sooboon Yàlla mën na ko bañ a def. Ndax sàkk gim ñu sàkk ak ndigal lim ñu digal ak jéem gi ñuy jéem a góorgóorlu yépp moo ko def ci ñun, te buñ ko bàyyi woon du yokk dara ci nguuram, du ci wàññi dara. Bu jëloon jaam ñépp dugal sawara, du wàññi dara ci nguuram, du ci yokk dara. Bu jëloon jaam ñépp, mbindeef yépp, yéefar yeeg ñi koy mooy ñépp dugal àjjana, du yokk dara ci nguuram, du ko wàññi dara. Kon indi gim ñu fi indi jëfloo ñu ngir ëllëg mu teral ñu, loolu day tegtale yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Yërmande Yàlla nag dafa yéeme lool, ndax léeg-léeg sax nit bëgg laa lor ba far lor jooju yërmande Yàlla jiitoo ci. Xam ngeen ne suñu mag ñi fi jaaroon di góorgóorlu ci diine ba taxawal fi li ñu taxawal tey ci diine, kenn ku ci nekk ba nga yëkkatee woote bi Yàlla, mitit wu nekk jaamub Yàlla bu Yàlla digal mu bañ jéem na la koo teg. Ñii ñu sëf leen ci gaal yóbbu, ñii ñu taal seeni dëkk, ñii ñu rey seeni nit, ñii ñu jàpp leen, ñii nangam, ñii nangam. Lor googu ñu leen doon jéem a lor nag, ndake yoo moo leen jural nag réussite bu rëy bi nga xam ne am nañu ko tey. Ba tey ñuy roy ci ñoom, ba tey ñuy jànge ci ñoom, ba tey ñuy taxan ci ñoom, ba tey ñuy xame sunu diine ci ñoom. Kon lor léeg-léeg sax nit bëgg la koo def, fekk ma ngi lay defaral. Kon loolu day tegtale yaa yéeme gi nga xam ne yërmande yéeme na. Léeg-léeg sax sab noon bu la bëgg a yàqal sax, yërmande Yàlla dana jube ci loolu. Yàllaa ngi nettali loolu ci benn aaya ci suuratu Imran, aaya 173, 173. Keroog bi nga xam ne xare dafa am, mu musal jullit ñi, jox leen gañaay lu rëy, wëlbati ko ni fan xalabu bi ni'matin min Allahi fadlin lam yamsashum suun wattaba'u ridwanallah wallahu du fadlin azim. Nee na daal dellu na li leen dal, ndam li ngeen am, ngañaay li mi ngi dellu ci xéewalu Yàlla gim leen xéewale ci pexe mi nga xam ne seen yéefar yi ñu ngi leen ko doon def, ba Yàlla tegu leen lu ñaaw, Yàlla jox leen yërmandeem, jox leen ngëneelam. Kon mbokk yi, nañu gën a góorgóorlu baax a baax ci sàkku yërmande Yàlla, góorgóorlu baax a baax ci sàkku yërmande ci suñu diggante yi. Ab jullit dafa war a am naqar bu déggee lu dal mbokkum jullitam ak fu mu mën a dëkk. Ndax nii ñuy def naan Sénégal di Mauritanie ak Maroc ak loolu, l'islam xamu ko. L'islam xamut ay réew. L'islam li mu xam mooy jullit. Charia xamut ay réew, xamut Maroc ak xamut Algérie, xamut Égypte, xamut loolu, pexe nit ñi ñoo ko def. Waaye charia li mu xam mooy jullit ba ne Maroc lu ko naqari, yow fii ci Sénégal dalaa war a naqari ci saasa. Ndax yéen a bokk benn Yàlla, bokk benn yonent, bokk lenn lu ñu leen digal ak lu ñu leen tere. Jullit ba nekk Arabie Saoudite, Mauritanie, Maroc, foo mën a dégg lu naqari jullit ci saasa, dalaa war a daal di naqari ba nga mel ni benn cër ci biir jëmmam. Feeg wérut waroo am lu la neex. Waaye nag jullit bu demee ba boole mi kontaan rek dégg naqar wu daal mbokkum jullitam, loolu lu doy waar la. Lii xew ci société bi tey, koy waxal sax yaa ngay bàyyi xel ndax yorut lu mu la bëgg a lore. Koo toogal sax yaa ngay geestu ndax yorut lu mu la bëgg a lore. Ba nga xam ne insécurité bi kenn xamul noo ko mën a misaale tey, te lépp ñàkk yar képp la. Ndax bu fekkee yow nanguwuloo liggéey te lu nit ñi am nga bëgg koo am, ni nga ko bëgg a defee mooy sàcc, jël yëfi nit, agressé, këf. Suñ la gisee nga bëgg a jël seen bakkan far dolli leen ca, loolu doy waar la. Te ba ci mi ngi ci ruq-ruqaat yi, ñun suñu kër gii barki de moo njaay matagul semaine, benn waay dugg na fi ginnaaw njolloor, mooy 2 heures, 3 heures, 4 heures jàpp 5 heures. Fekk soxna si dëkk ci kër gi, ma nga ca ginnaaw ca waañam di defar. Xale bu ndaw ne fa bu am 4 ans, Ne soxna si daa dégg xale bi rek am ko muy waxal, mu génn ko waa koy waxal, mun ko benn waay bu doon ñaan ndox la, dugg na fii, dugg na ci néeg bi. Ci saa soxna si daal di jubali ci biir néegam rek, fekk mu rocc téléphone am yóbbu. Mu génn di ko xool rek, ndaka jaar na fii ba réer ko ci ruq-ruqaat yi, daal dem ba nii la ci toll. Loolu nag mbokk yi lu doy doy waar la. Boo gaaree oto ñu wekk ba tere ba yóbbu, booy dox boo defee say poos ñu tafu ko yóbbu, boo dencee ba ci sa biir néeg, boo génnee ni yaa ngi dem ci jàkka ji, jumaa ji ñëw sax ñu dugg sam néeg gannaaw la jël sa bagage yóbbu. Loolu doy na waar lool. Te boo ko fa fekkoon tey jii na muy def mooy bu yoree ngànnaay daal di koy jam. Kon day mel ñàkk ga nga ko fa ñàkk fekk sax yow loolu moo gën ci yow, ndax boo ko fekkoon tey mu xam ne xam nga ko, na muy def mooy jël ngànnaay lam yor dóor la ko, amaana sax mu jël sa bakkan. Yàlla nañu Yàlla musal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.